Ñaaw lañ koy jox di ko forcer ci biiram, moo tax muy nëb di xeeñ, sonal ñu trop.
Mais Djibo, ci loolu noonu damay ñëw ci guerre influenceurs yi. Su ma nee influenceurs yi, wax naa Mame Ndiaye Savon, wax naa yaay ji. Gis nga barki démb convocation ki mu joxoon convocation bi, parce que ay vidéo moo fuité ba jëm ci benn xale bu jigéen bu nekk foofu ci Dubaï et cetera. Guerre bi am ci wàllum kii li nga xamante moom mooy influenceurs yi, am Mame Ndiaye Savon, bàyyil Mame Ndiaye Savon, coow li bëri.
Maman Vulgaire.
Maman Vulgaire et cetera. Xam nga coow li bëri. Yow da ngay waxtaan ci actualité people, mais nooy jàngatee la guerre jëm ci wàllum influenceurs yi et cetera?
Ok.
Ak Mame Ndiaye Savon, tout ça, waaw.
Léegi Nii, est-ce que réew mi xam nga ñan ñoo ko jaxase nii?
Ñan ñoo ko jaxase?
Ñii live nekk Europe.
Ah.
Bu ñu xulee ñun ñaar.
Waaw.
Kenn ku si nekk day jël position. Jël sa gémmañ, jël sama gémmañ di ci xuloo.
Mais ñiy live nekk Europe, nu ñuy def ba jot vidéo yi jàmbur yi?
Waa, xaaral xaaral ma wala xam nga bu xuloo amee ñun ñaar kese ñoo xuloo fii ci Feeling Dakar.
Waaw.
Adamo ñëw ranger sa ginnaaw, Kaliphone ranger, Awa Sitil ranger si yow, kii ranger si.
Ku nekk am foofar.
Waaw, ku nekk am foofar. Léegi sànnante boobu ñuy sànnante, vie privée réew mi la ñu téye di salfaañi. Léegi ci biir live boobu ñuy live.
Waaw.
Si la ñuy daaneel li yonent bi waxoon ne nañ ko fonk, mooy yaay.
Waaw.
Si lañ koy nërmeel.
Waaw.
Si la ñuy nërmeel li yonent bi waxoon nañ ko fonk, muy baay.
Waaw.
Si la ñuy nërmeel li lislaam waxoon, li Yàlla waxoon yonent bi ne ko nañ ko fonk, ci lañ koy nërmalaale, mooy mbokk.
Dëgg la de.
Léegi ñiy def loolu yépp, ñoom Awa Titi, ñoom Adamo, ñoom Kaliphone Sall, ñoom Ahmed Cissé, xanaa am nañ ay mbokk fii? Lu tax seen mbokk yi noppi? Dafa am loo xam ne bu ko nit di def, say mbokk ñooy génn régler ko.
La mooy noppiloo yow?
Ah.
La moo noppiloo seen mbokk yi fii?
Da ko De xaw ma de, comme amuñuy mbokk, parce que am na loo xam ne boo ko doon def, musumaa gis sa grand frère.
Xaalis.
Léegi ma gis say mbokk, bu dee mbokk yu normal lañ.
Dëgg la.
Ñiy saaga, xoola Daawda, saa boo yoree awra yaayu jàmbur, sa awra yaay nga yor.
Laa ilaaha illallah.
Daawda, lan mooy wane bëgg yaay, xam nga ko?
La moo koy wane?
Mooy boo gis bëgg yaay, réaction la. Léeg-léeg nit ñëw fii naan la sama yaay dama koy jox.
Waaw.
Dama koy jël yóbbu Màkka, jëndal ko oto.
waaw. Waaw.
Bu ci ku am alal da ngaa bañ ñu xas la rek. Bëgg yaay du foofu de. Xam nga ko, est-ce que?
Bëgg yaay.
Bu dee ni ma siiwee nii. Man.
Waaw.
Bu ma demul di jox sama, léeg-léeg may jox sama yaay pour bañ sama yaay ñëw ci yéen ne leen Jimbori mii kat li ngeen koy jox du ma ci jox.
D'accord naa.
Loolooy bëgg yaay.
Déedéet.
Defar sa der la.
Waaw.
Xam nga lan mooy bëgg yaay?
Bëgg yaay.
Saa bu gisee ku moroomu yaayam yanu bagage, réaction bi muy teel a actionné, loolu mooy bëgg yaay. Gisoo tey da ngay gis sa moroomu yaay mu yanu lu diis di kayit rek nga daw jël ko, doo ko tey.
Da nga jàpp ne sa yaay bu nekkoon ci situation bi, kenn da ko mun jàppale.
Waa kay, loolooy bëgg yaay.
Bëgg yaay, c'est important.
Ñee bëgguñu seen yaay parce que yaay jàmbur yi la ñuy téye di saaga.
Laa ilaaha.
Am na wala amut?
Dëgg la.
Léegi dama lay wax. Problème bi fi mu déparé, miis yaayu Maam Njaay.
Waaw.
Fi ñu ko indi nii, ñoom Maam Njaay lañ joteel dem indi yaayam.
Waaw.
Léegi du ma denc di ko wax, yonent bi nee na magasin bi denc mbon.
Waaw.
Caabi ji koy ubbi, est-ce que xam nga ko?
Déedéet.
Mooy tontonte. Su ma ñëwoon fii wax la fi dara, nga ñëw rek ñu ne la Jimbori wax na fi dara, nga wax ma fi dara, commencé nañoo ubbi magasin bi.
Ba jëmbal ba la xasee rek, xas la, saaga la, xas la, yàq sa der.
Non, doo ma déglu.
Jaxase la askan bi.
Mais yow bul ubbi, xaaral ma wax la, bul ubbi.
Waaw.
Am na nooy ubbee.
Waaw.
Xam nga tey da ngay dem créer dara waxal ma ko, man tam ma créer dara waxal la ko. Loolu la yonent bi wax, commencé nañ di ubbi magasin bon. Tey da ngay ñëw wax ma caga, bu subaa nga ne day naan sax sàngara, ginnaaw suba nga ne grand bi moytu leen ko daa sida, ginnaaw suba nga wëlbatiku ne sàcc la. Yaa ngi dem di jëli bagaasu mbon di indi.
Di créer.
Wa non, yaa ngi koy jëli di indi ci penc mi. Léegi dañoo xuloog Maam Njaay dem di jëli di indi, dem ba magasin ba amatul dara, ñu jëli yaayam ñu indi teg.
Mais Djibo, ci plainte bi moom bi ñu plainte moom Maman Vulgaire, dañoo wax ni kat vidéo yi li tax mu jógee fi dem ba fële.
Waaw.
Waaye nee na kam moo nekk ci ginnaaw lool, kam moo def jëfi ñaaw jooju.
Waaw, léegi ma wax la dara. Xam nga loolu.
Waaw.
Mun naa ci bañ a wax. Dañ ni bi gel bi doon partagé.
Waaw.
Kee daf ko encouragé.
Waaw.
Encouragement boobu ñoom lañ gis mu métti leen. Du dëgg si lañ pelent.
Comprendre nga li mu la Comme ma gis la ngay def lu bon.
Waaw. Waaw.
Man may encourager.
Di appuyer.
Lii la quoi, mais pas yu nii. Yaa ngi dégg? Kon neex na la daal.
Ok.
Comprendre nga ni mu la wax? Mais tey Awa Titi yaayam mi ngi fi.
Waaw.
Kaliphone ay mbokkam mi ngi fi. Adamo ay mbokkam mi ngi fi. Sokono Seres ay mbokkam mi ngi fi. Lu tax seeni mbokk noppi?
Parce que xam nga ne seen doom melu ne nañ.
Non, mais li fi maam bàyyi woon, seeni doom a ngi koy yàq te intervenir uñu.
Sutura, mbaax.
Waaw.
Ak warma li fi maam.
Waaw.
Ñoom seen ay doom yi.
Xam noppi.
Ñu ngi koy
Ñu ngi koy yàq. Lu ñoom lu leen tee génn, dañoo war a génn. Comme barke démb ni ma gisee Binta mécanicien, xam nga day live rek, mag ji dugg saagan këpp affaire bi.
Waaw.
Parce que bi problème mu Binta amee, yaa ngi dégg?
Mbokk yi ñu ki
Waa xaaral, bi problème mu Binta amee.
Waaw.
Liñ doon wax mbokk yi, mbokk yi dégg nañ ko, mais bi problème bi amee, liñ doon wax Binta, Binta dégg ko.
Dëgg la.
Moo tax mu toog. Mbokk yi nag, comme ñoom dégg nañ liñ leen traité woon, ñoom danoo dugal seen loxo nii. Noonu la mbokki aadama ak mbokki ñoom Awa Titi ak yooyu, ñooñu làkkuñu beneen làkk, sénégalais la ñuy làkk.
Dëgg la de.
Mais mbokki Maam Ndiaye aussi, bu ñu bëggee problème bi jeex, dañuy defar communication Maam Ndiaye rek, problème bi jeex. Communication moo am problème bu Maam Ndiaye. Ba pare Maam Ndiaye day maye, dafa am lu muy maye te yëgu ko, xam nga loolu.
Muy lan?
Bi mu nee étage bi nan la demee?
Ah.
Ba mu nee étage jooja bi.
Waaw.
Ñëpp doon wax étage bi.
Waaw.
Kon moom moo may promo étage bi.
Waaw, jooju est.
Bañ ne màggal Tuubaa gi.
Waaw.
Bu kii génnul woon àdduna, sama wax la ñuy wax.
Oui.
Rek ci lañ wax waxu néew bi ba jiiñ ko ko. Du dëgg? Barki dem ba mu ne kii maa koy dimbale nangam, xaalis bi jàkka ji laa koy indi, coow li dal. Barki démb ba mu ne day maye, coow li dal. Communication boobu muy maye moom.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Mënoon na ko wëlbati ci boppam mu jural ko dara.
Waaw, gis naa ko bëgg dem muy laaj ak son bi kii télécom ba son bi naa ko sama doom bi sama dama am sama ñaar bi am na doom, mu naa ko si ñoom mook son bi télécom lu mu seq ba mu koy wax naa ko sama diggante dafa ñàkk rafet ak nangam nangam, lan la xanaa wala yow loolu gisoo ko?
Non, xam nga am na fi géem buñ géemoon ba xuloo feeg yooyu, du dëgg?
Waaw.
Mais dama ne xam nga tey soo biis.
Waaw.
Soo biis la quoi.
Waaw.
Mais bu demee ba parent am war cee am yoon rek, jaarul yoon. Xanaa am loo barki demb am na ñu naan yaayu Maam Ndiaye bu demoon tëj maman Vulgaire du yoon, kii doomam la, ni mu jàppee doomam la war a jàppee maman Vulgaire. Am na ñu doon wax lool.
Waaw.
Mais bi Awa Titi naan day publier Miss.
Waaw.
Yaayu Maam Ndiaye, pourquoi communication bi demul foofu ne ko kii sa ndey la?
Waaw, ki yemale ko.
Léegi maire bi bu mu tëbee rek lañ ko yemale. Mais bi ñuy déraper maire bi yemale wuñ ko. Journée yaay bu ñëwee nii jarul ñu koy def, xam nga loolu.
Dëgg la, dëgg.
Parce que ñi ngi toroxal yaay, ñun ñëpp taxaw di seetaan.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg. Jibo, léegi temps bi jeex. Ñu avancé balaa, parce que ñaari point moo des.
Waaw.
Situation bu am ci télévision yi, rawatina 2STV.